Asalaamaaleykum. Nouveau Front Force Alternative bi nga xam ne ay kuréel yoo xam dañuy yëngu ci politique, kuréel yoo xam ne dañu bokk société civile ak kuréel yoo xam ne ay mouvement citoyen lañu, ñoo tey jëmmal li ñuy def nii, mooy dem ci màkkaanu ndaw yi nga xam dañ leen yebal Sénégal pour ñu toogal fi seen réew ngir jox leen bataaxal. Bataaxal bi ñu ngi ko tuddee lettre de dénonciation. Boo déggee lettre de dénonciation ci wolof, di nga ko tënk jéebaane, jéebaane mbala boole. Boole du jaxase, déedéet. Boole mooy diw def na loo xam ne defuwul, ñu doon boole ko pour ñun ñi xam ne kii li muy def baaxul. Loolu la Pastef jógte Sénégal tey, muy lettre, muy loi interprétative de la loi d'amnistie bu 2024. Boo déggee loi interprétative, mooy maanaam loi boo xam ne day ñëw war a leeral loi d'amnistie bi. Mais loi bi ñu gis ni leeralul, daa lëndëmal. Loi bi yëfi bandi la, yëfi woyu la. Pastef yëfi bandi ak yëfi woyu la ñu bëgg a jaay Sénégal. Mooy lan? Mooy tey làkk doom duma doom. Képp ku bokkoon Pastef te nga taaloon bus, nga yàqoon oto jàmbur, taal magasin jàmbur, yor fetal dóor ko ci kaw doomu aadama, faat bakkan, bu dee loolu nga def yëpp te muy safaan, da nga koo def ci politique kese, ci mbiru politique, yow kooku dañ lay baal, yoon du la toppee dara, dañ lay setal ba nga set wicc. Policiers yi, gendarme yi, soldats yi nga xam ni dañoo wàccoon di aar réew mi, di aar Sénégal, magistrat yi nga xam ni yoon moo leen taxoon toog, ñuy wax yoon, di jéem a jëmmal yoon, di bëgg a jëmmal loo xam ni jub la, ñooñu lañ bëgg a jël, tënk leen ñoom ñëpp, dugal leen, mankaan leen, daal leen di teg ay daan. Loolu la Pastef jóg te Sénégal tey. Lii ngeen yaakaar ni dëgg la. Loolu nag front bi ñu créé du ko nangu, du ko seetaan. Te képp koo xamante ni kii force vive nga, maanaam yaa ngi sa digg doole te pare nga pour ànd ak ñun xeex loi bi, ñu ngi lay woo ci xeex bi. Du ñu yem nag ci ambassade États-Unis, ambassade France ak Union européenne yi nga xam ne déposé nañ fa bataaxal ba pare. Dana dem fépp foo xamante ni fii sunu baat mën na faa yegg, dañ ko fa yóbbu, wax partenaire Sénégal yi lii état Pastef bii bëgg ci Sénégal. Te seen député yi nga xam ni majorité mécanique lañu am assemblée, bëgg koo woote ci jamono yii, ci fan yii di ñëw, maanaam fii ak début avril, bataaxal boobu dañ koy yóbbu assemblée, loi boobu jéem koo woote. Kon Sénégal ñi ngi ci dox ci loo xamante ni bii c'est extrêmement dangereux. Cette loi, elle est dangereuse, elle est scélérate. C'est une loi vraiment unique boo xamante ni bii képp koo xam ne Sénégalais nga te vraiment gëm nga ni Sénégal moo la tax a jóg, war nga xeex loi bi. Moo tax ñun Nouveau Front, n'est-ce pas, pour une force alternative, ñun du ñu jóg ci lii ba keroog ñu ci am ndam, te gëm naa ne dañ ci am ndam bu neexee Yàlla. Jërëjëf.
Voilà, merci. Maa ngi lay di ziare bu baax, yow sama xarit nga, di la jaajëfal déjà ci disponibilité bi. Waaw, ñun ñooy nouveau front force alternative. Je pense que du ma dina jafe lool ma wax fi loo xam ne gars yi waxaguñu ko. Li tax nouveau front force alternative taxaw mooy ci lu leer, mooy xeexal réew mi, xeexal Sénégal, xeexal suñu démocratie, fexe ba suñuy acquis, li nga xam ne suñuy maam ñoo ñu ko bàyyil, ñu sàmm ko. Maanaam les pères fondateurs dañoo bàyyil réewum démocratie, ñu bàyyil ñu dëkk boo xam ne dañu ko structuré, kenn ku nekk ngay jouer sa rôle ci ni mu waree, ñii di gouverner, ñii nekk les forces de l'ordre et de défense, di fexe li nga xam ne moom mooy sécuriser réew mi, te amul kenn koo xam ne war nga mën a wax ci yoon di jéem a toroxal keneen ci liggéeyam. Dañu seet ne loi bi nga xam ne nee nañu loi interprétative la, maanaam loi la boo xam ne ñoom ci seen bopp, ñoom waa PASTEF, Ñoom ñoo ñuy wax loi woowu moom mooy lan, lan lay signifier. Maanaam loi boo xam ne yow bindoo ko, yow bu ñu koy bindi fekkee woo, li taxoon ñu yëkkati ko fekkee woo, loi boobu moo la génnee prison, yóbbu la feneen, yóbbu la feneen. Xam nañu mooy président de la République, primature, ainsi de suite, ak fépp foo xam ne daal ñi nekkoon prison tey loi boobu permettre nañ leen ñu am dombo tànk. Bu ñu koy bindi yow fekkee woo, nga ñëw tey parce que bëgg cee rocc sa bopp, attaque ñeneen ñi nga xam ne jàpp nga ne li taxoon ngeen dem prison, li taxoon ngeen di, en tout cas ñi leen di arrêté ci li ngeen doon def en terme de violation des droits et des libertés, en terme de li nga xam ne moom mooy attaqué ak réew ak nu ñu ko të nu ñu ko nu ñu ko nu ñu ko nu ñu ko tëggee. Loi boobu nga ne yow da ngay toog tey interpréter ko. Interpréter ko mooy nga wax nit ñi loi boobu moom mooy lan, lan lay firi. Mais loo bindul, loo xam ne fekkee bu ñu koy bindee, te bu mu lay génnee prison ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu ne dañ koy voté, yow da nga cee maandu, abstention, tey loo ciy interpréter? Kon loolu dafay firnde ne am na leneen lu nekk ci ginnaaw. Li ci nekk ci ginnaaw ñun xam nañu ko. Moo tax ñu def mbooloo mi dajale di liggéeyal Sénégal pour wax leen ne loi bi loi la boo xam ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Te loi wu kumba am ndey ak kumba amul ndey kenn mënu ko bàyyi ci lekk, ndax tout simplement loi dañu ne dafa général et impersonnel. Maanaam loi boo koy tëgg warul cibler groupe bàyyi groupe. Loi bu ñu koy defar, dañ koy defar pour réew, pour askan, pour ñëpp. Ensuite bu ñu koy pratiquer, ñu pratiquer ko pour ñëpp. Bu ñu koy appliquer, ñu appliquer ko pour ñëpp. Mais bu ñu taxawalee loi boo xam ne day tànn ni segg ne bàyyi ne, loi boobu duñ dem lu ko baax. Loi wu askan la, loi wu parti politique la, te loi wu parti politique baaxul ci réew, loi wu fayantoo baaxul ci réew. Looloo tax ñu taxawal Nouveau Front Force Alternative pour expliquer d'abord les Sénégalais li nga xam ne moom moo ñu tax a jug. Ensuite fexe ba li nga xam ne moom la ñuy dund te mu mën na nekk loo xam ne dafa ñu yóbbu ci musiba ak leneen, ñu xamal ko dëkk tubaab yi nga xam ne ay partenaires lañu, xamal ko institution internationale yi nga xam ne ay partenaires u Sénégal lañu, xamal ko les droits de l'homme nga xam ne ay partenaires u Sénégal lañu, xamal ko ñi nga xam ne c'est des acteurs de la société civile, wax leen ne lii di raam ci ñag ba la dem, te bu fa demee ñun ñëpp la fay fekk, te musiba lay ñuy jural. Mais loolu mooy dëgg. Moom Ousmane Sonko du loolu la waxoon ñi falu fi, nee na woon nañu bugguñu loi, waaye loo buggul kay mënoo dem ba ci kanam naan yow léegi da nga koy xaaj ci digg, bëgg benn parti bi bàyyi benn parti bi. Bay bëgg kay da ngay bëgg lépp, te bay bañ da ngay bañ lépp. Nee nañ la loi d'amnistie baa ngi fii léegi, yéenay seet bu dee arrangé na leen ngeen ba ko fi, bu dee arrangé wu leen tamit, bu dee arrangé na leen ngeen dindi ko intégralement, bu dee arrangé wu leen ngeen xool loo leen di def. Waaye loi d'amnistie bi ñun ñëpp d'ailleurs Sénégal ñëpp d'accord ne dañ ko war a dindi. Waaye xaaj loi ci ñaar, ne ñun loi bi dañ koy xaaj ci ñaari ñaari pàcc. Parti bi moo ñu arrangé, moom la ñuy téye, parti bi arrangé wu ñu, dañ koy dindi. Mais donc ñu mu arrangé wul ñooñu xanaa duñu ay Sénégalais? Xanaa bokkuñ ci réew mi? Looloo tax ñu ne loi kenn du ko xaaj ci ñaar. Loi da ngay bàyyi mu nekk une loi générale, une loi impersonnelle, une loi boo xam ne quand elle doit être appliquée, elle doit être appliquée pour tout le peuple sénégalais qui est concerné par cette loi là. Donc loolu ñu tax jug, loolu taxoon tey ñu wër ambassade yi. Après dinañ dem ci organisation internationale yi, dinañ dem ci droit de l'homme yi, dinañ dem ci société civile u Sénégal, expliquer leen lan moo tax ñun ñu jug, lan moo tax loi bi baaxul ci Pastef ni ñu ko bëgg a tëggee. Merci.